Mi ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di.
Naka nga tudd?
Mame Pathé laa tudd.
Voilà, ñu fekk la fii, ñu ne seen ay bagages dañ ko yàq dem ci guddi. Est-ce que mën ngaa dellu si waat ci mbir mi, nan la demee?
Waaw, ñun dañ fee nekk ba ay kii, ba ay 2 heures kii, 3 heures moins, ñu dem ñibbi suñu kër. Bu ñu ñibbee, suñ benn copain moo ñu woo ay guddi nañu yéen ñu ngi toj seen place bi. Après ñun ñu jóg, man ak sama jabaru tonton bi ak sama jarbaatu tonton, sama mag la ci man quoi, ñu koy wax Pathé Tall. Si lañ jógee, parce que ñun fi ñu dëkk soriwul, ci biir koñ bi lañ dëkk. Après ñu dox ak suñu tànk ñëw. Bi ñuy ñëwee fekk fi préfet ak gendarmerie, ñi ñëw na dañuy toj place bi. Ñu génne yenn bagage yi ñu mën a génne, yeneen yi yuñ mënta génne ñu ngi nii si biir, dañ ko yàq, ay machine air ak yeneen bagage yëpp dañ ko daane si kawam.
Mais wax nañ leen lan moo waral ñu jël, ñu bëgg leen fi jële, wala moo tax ñu yàq bagage?
Non, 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 waxuñu dara, waxuñu dara. Ñun dañ comme yéen ni ngeen ko gisee nii, ngeen ko déggee noonu lañ ko déggee. Waxuñu dara, amul benn kayit bu ñuy mos a jox, waaw.
Ñaata temps mu ngi fi, yéen a ngi ci site bi?
Non, yàgg nañ fi, fii ëpp nañ fi ay 10 ans, yàgg nañ fi trop. Bari na fi ay booy ndaw yoo xam ne fii lañ doon liggéeyee, parce que fii place kii lañ ko defoon, place ba nga xam ne ndaw yi nga xam ne amuñu xëy, fii lañ doon nekk di fi daan seen doole, ñu leen doon jàppale, waaw. Di leen
Wax ne dañu xaw a ciblé lu jëm ci wàllum politique ak yooyu, ndax loolu da nga koy dëggal?
Dëgg la, dëgg la. Fii réew mi, ku boo fi àndee ak Ousmane Sonko rek mooy loolu, yaa ngi ci guddi gu bët setagul.
Yéen da ngeen ànd ak moom?
Man Sonko laa àndal.
Da ngeen koo fësal ba ñu xam ko?
Man Sonko laa àndal, dañ koy fësal. Borom place bi tamit Sonko laa àndal. Ñun ñëpp Sonko lañ àndal.
Voilà, est-ce que jot ngeen sommation bu jógee ci préfet pour wax leen ci place bi ngeen nekk na ngeen fi jógee laataa ñu fi ñëw?
Déedéet, mosuñ ñoo jox benn kayit, mosuñu koo jox, mosuñu koo jox. Te ñun place fi, borom place bi sama tonton la, sama nijaay la, moom ak sama Bokk ndey ak baay, Mame Pathé.
Mooy kan? Mooy ki nga xam ne teg nañu ko loxo ci mbiru Sonko.
Waaw, si mbirum Sonko.
Voilà, ban message ngay lancé?
Waaw, di waxaat rek, gis nañ lépp. Sénégalais yi, képp ku toog naan sama yoon nekku ci, mooy loolu. Lii ñu def ëllëg mën nañ ko defaat keneen. Te ñun fii Sénégal lañ dëkk, demuñ fenn di jéggaani di kii di dugg ci gaal yi. Fii lañ toog di liggéey, investir suñu dëkk. Fii mënoo fi investir di dimbale ay ndaw, ñu ñëw fekk la sa place fi ngay daanee sa doole, daf ko nii. Te da affaire du kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey la, parce que boo xoolee VDN bi gudd na, fii rek nga gis ñu def ko nii ak place yi si ginnaaw. Mu doon lu doy waar nag, mais ñu ngi leen di bàyyi ak suñu borom. Sëñ Tuubaa amul morom, ñun Sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Voilà, ñun Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, voilà.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si bu baax.
Naka nga tudd?
Man Thierno Mbaye.
Yow yaay gérant bi fii nga xam ne jot nañu fee yàq.
Waaw, di rek borom
Dellu si waat ci, voilà, wax borom place bi, nga dellu si ci mbir mi nu mu demee.
Waaw, ñun daal amuñ lu dul Yàlla dafa dogal fi lañ fanaan daal tey, maam ba ay xaaju guddi, 3 heures du matin daal si la am ñu ñëw fëgg, ay gendarme daal yu bëree bëri ñoo xam ne ànd ak ay xale yu góor ak i jigéen daal yoo xam ne ñu bëri daal. Bi ñëwee fëgg, bi ma ubbee ñu ne fii place kan la, ma ne leen place Mame Pathé. Ñu ne ma yaay gardien bi, ma ne leen déedéet, maa fi seere. Ñu ne ma génne leen bagage yi, dañuy toj place bi. Léegi ñu commencé génne di génne, xam nga bagage dafa diis, dafa kii yenn yenn rek ñoom yàkkanti, maam dañoo yàkkanti, si leen toj yëpp. Waaw, si leen toj place bi, yàq fi daal, yàq bu jéggi dayoo.
Ñan ñoo toj place bi ak ñan ñoo fi ñëwoon?
Fii daal waa gendarmerie ñoo fi ñëw ànd ak xaw ma DSCOS. Man daal bi ñëwee jaaxal naa jaaxal goo xam ne am ba xaalis bi ma dencoon si biir, wóolu ma leen sax, damaa gaaw dem génne sama xaalis pour dem rawale ji ko, ndax tamit wóolu ma daal, ndax daal li ma gis si dëkk bi daal mooy loolu. Léegi bi may ñëw si laa fekk tamit toj nañ lépp ba pare, ba yàq yenn machines yeeg yëpp. Waaw, noonu la.
Jàngat nga am ci mbir mi?
Waaw, jaaxle rek, jaaxle trop, ndax fii bari na ñu fi nekkoon di suturlu, ñoo xam ne gaa ñoom to xam naa ne toroxal borom place bi lañ si jublu, waaye gëm naa ne loolu moom mënta nekk. Borom place bi moom Yàlla dogal na, xam nga dañ ne Yàlla bind na kuy ku bind ko dul dee, waaye bind na ko dul torox. Waaw, fa laa yem nag.
Borom place bi mi ngi ci loxo yoon.
Waaw, mi ngi ci loxo yoon. Waaw, te tamit li nga jàppee dafa àndoon ak Sonko rek, maanaam bi mu woyu à la fin si laa dégg ñu ne jàpp nañ ko. Waaw, loolu rek si leen doxee nag, ñëw fekk ñu fi toj place bi, Toj bu ñaaw bi. Waaw, noonu la demee daal. Man daal luñ ci jublu daal man jaaxal na ma. Man loolu mooy sama problème, luñ ci jublu. Waaw, di ñaan nag Yàlla mi atte daal, Yàlla nañu atte ak ñoom. Waaw, te xamal leen ne daal nguur Yàlla rek moo dul jeex. Waaw, qul lahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaaw wa tansiul mulka mi man tasaaw wa tuhisu man tasaaw wa tusilu man tasaaw bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàllaa ko wax. Waaw, xamal leen daal nguur Yàlla rek moom moo dul jeex. Te seen nguur gi Yàlla na ko Yàlla maam bu rocc rocc gu maam, Yàlla na jeex daal, Yàlla na jeex ndax nit ñi am jàmm. Nit ñi daal sonn nañ. Bari na ñoo xam ne xoolal dañoo jógee fu soree sori, maanaam ci dëkk àll yi fu sori ñëw fii, fii lañ am, xamuñ fi kenn, ñëw di suturlu di daan doon liggéey rek leen xam. Ñun dañuy liggéey 24 heures sur 24, 3 heures du matin boo ñëwee fëgg ñu liggéeyal, liggéey rek leen xam.
Lan ngeen doon liggéey ci place?
Liggéey raxas oto leen def, lavage ak ay location ay oto ak genre yooyu. Waaw, liggéey xaaji guddi boo ñëwee fëgg ñu liggéeyal, amuñu heure. Tabaski sax dañuy liggéey, Korité, chaque jour, chaque jour, chaque jour, 24 heures sur 24. Waaw, xam nga ko te tamit ñun mënoon nañu dem état wutal ñu liggéey, waaye moom xam nañ ne loxoom jotul ginnaawam, mënaluñu ko, am na ku ñu ko mënal nag. Waaw, léegi xam naa ne ñoom jàpp nañ ne moom lañu yàqal, waaye ñun yàqal nañ ñun. Waaw, yàqal nañ ñun ñëpp. Waaw, ñu la ñuy bàyyee nag ak Yàlla.
Asalaamaaleykum, man la Cheikh Thiam, di propriétaire fii ñu toj. Bon, ni ma ko yéegee daal, man dama tukki woon. Bi ma ñëwee ñu ne ma gars yi ñëw nañ pour toj. Ma jógee sama kër ñëw fekk leen fi, ñu ne dañuy toj, man leen toj leen. Loolu laa leen lu ma leen di wax leneen. Non, riposte daf koo jar. Amul, amul. Man
Dañuy faral di gis yu mel nii, dañuy joxe sommation interpellative wax la ne na nga fi jógee.
Non, man dañu ma wax ne ma danañ fi ñëw, dañuy dindi oto yi nekk ci booru tali bi. Ma ne ah, loolu c'est loolu moom lu extraordinaire la. Ñu ñëw dindi oto yi ba pare, ñëw ne waaw, léegi place bi moo ci des. Ma ne ko place bi pour lan? Ñu ne dañ koy toj. Man leen lan moo tax ngeen koy toj? Ñu ne ma amuñu luñ lay leeral. Man leen ah, loolu nan la mën a nekke? Ñu ne ma daal amul luñ leen. Man leen bisimilah, kon toj leen.
Ci noonu présence kon ak ñan ak ñan nga?
Présence su préfet. Préfet moom nangu la wax ak man sax, dama ko laaj ni ko lan la, mi ngi fi woon, le préfet de Dakar, mu ne je ne parle pas. Bon, ci wax sax juum na ba ni ma comme da ngeen a nekk ci guerre.
Moom préfet.
Waaw, da ngeen nekk ci guerre.
Guerre lan la?
Xaw ma ko, je ne sais pas, laaj leen ko ko moom. Man nekkuma ci guerre parce que man taluma guerre.
Voilà, la moo tax mu xool la ne leen ndax da ngeen a nekk ci guerre?
Je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas.
Parti boo bokk wala dafa am ci association?
Non, njortuma dara, njortuma dara. Association, bokkuma ci benn association. Man politique ma, amuma parti, nekkuma conseil municipal, nekkuma dara. Man fii laa nekk ak samay doom di fi liggéey.
Mais nekkul ni da nga nemmee ko xëy na wala fës ci benn leader politique?
Je ne sais pas, man xaritu ñëpp la. Sénégal yëpp seen xarit la, amul kenn ku ma ci amal xaar ma Yàlla.
Ndax bi ñu koy toj ci amoon na ay ndaw sénégalais yoo xam ni?
Mais ñu bari taxawoon nañ fi bëgg a riposter, man leen non, kenn riposter. Xale yi bari woon nañ fii. Waaw, xale yi bari woon nañ fii. Ma ni leen bu kenn riposter, bàyyi leen leen ñu def seen liggéey. Dañuy yàq, nañu yàq. Te je pense que Sénégal tollul fu ñuy yàqe, fu ñuy defar la toll, surtout ci weeru koor bi. Fii ay xale rek ñoo fiy liggéey. Man liggéey mosuma fee lekk 1000 francs, mosuma ko fi.
Xale yi li fi jot a yàqu ci naka lay toll?
Bon, je ne sais pas, mënuma ko xayma. Peut-être jël naa huissier yi, danañ ko xool ñoom ak techniciens yi, danañ xam li ci yàqu lan la, nu mu toll waa.
Mais tey sa kàddu bu ñu déggee nga ne préfet daf la xool ne da ngeen nekk ci guerre, loolu lan lay firndeel?
Kooku moom moo ko xam. Je pense que bu ngeen demoon ba bureau ngeen laaj ko ko, peut-être dana leen ci mën a toll ten tontu. Nekk na fi ba 5 heures du matin, te je pense que bu den désencombrement rek, ah, ñëw dindi li ci boor tali bi, minuit, minuit fekkoon nañ ñoom ñu pare. Mais fi la nekk ba 5 heures du matin, toj yëfi jàmbur, ñu bàyyi ko nii mu fanaan fi. Xamaguñu, évaluer guñu lan lañ fi perte. Léegi dinañ ko xool.
Bàyyi woon fi koppar wala yu ni mel?
Non, lépp fi nekk. Xam nga place moom bu ñuy jaay ay pièces détachées, lépp fiy nekk. Mënuñu xam nag lan ak lan ak lan la, mais danañ ko xam incha Allah.
Mu ñu la comme da ngeen nekk ci guerre, yow nga ni nekkoo ci guerre, est-ce que noppi ngeen tey pour xëy na guerre boobu mu wax ngeen fekk si ko?
Non, moom bu bëggee guerre dana am guerre ba doyal, mais man du ma guerre, man awma jotu guerre, man liggéey laa xam.
Man soxluma benn place, soxluma benn poste. Bu bëggee guerre, am na ñu mu war a mën a geeral, na dem guerre ak ñoom. Fii ay xale rek ñoo fi nekk di góorgóorlu.
Alors sa jàngat ci mbir mi ni mu demee, boo doon jàngate en tant que sénégalais bu yore entreprise am, ay nit di fa liggéey, ñu lu mel ni am, nan nga ko jàngate?
Ah, en tout cas daal mën na dal ku nekk. Sénégalais bu mu mënti doon it, bu yeboo nga jël say matuwaay. Parce que je ne pense pas que Sénégal bu dee nii lañ ko jàppoo dana jëm ci kanam. Xale yi danañ gën a mën a jël gaal di génn réew mi. Parce que fii dañuy daan seen doole, fii lañ nekkoon di raxas ay oto, fii lañ nekkoon di jaay ay pièces détachées, di yóbbul seeni wayjur. Bu ñu ko yàqee, man yàqaluñ ma ko de, ñoom lañ ko yàqal. Waaw, mais am naa yaakaar ne nag ah Yàlla dana fayu. Yàlla danañu fayul bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Ngeen pare ngeen pour dem ci yoon wala?
Bon, je ne sais pas, xamaguma, mais danaa xool daal ak samay conseil lu ñuy wax.
Autorité yi boo leen doon lancer message tey, ban message lay?
Nañ dimbale xale yi, moo ëpp solo ñuy wër di yàq. Nit ñi sonn nañ, dund bi cher na, carburant bi cher na, dëkk bi kenn xamatul lan lay nuru. Kuy dox sax yaa ngi ci risque. Li ñuy dajalee gendarme yeeg policiers yi pour ñuy dem di riposter ci manifestation yi, ah nañ aar doomu aadama yi. Agresseurs yaa ngi leen di sonal guddi ak bëccëg. Nañ dem liggéeyi, loolu moo gën que ñuy yàqal doomu aadama yi liggéey. Wasalaam.
Liggéey yor sama kër, léegi yàqal na ma, fan lañ jëm ñun? Ay 35 personnes, 40 personnes, ñun ñëpp dañ nekkoon di daal suñu doole. Gannaaw bi di ñu dimbale, teg ñu ci yoon. Bu ñu neexoon dem sàcc wala ñu def leneen, mais dañoo ñëwoon fii pour liggéey, amatuñ fu ñu jëm, fan lañ jëm?
Mais lan ngeen njort ni moo waral li ni mel quand même? Mais parce que xëy xëy rek ñu ñëw toj seen.
Moo ñu jaaxal, man moo ñu jaaxal, man moo ñu jaaxal. Ñun ñu xam liggéey rek la ñu xam.
Loo xam ne njort ngeen ni ko moom moo waral li ni mel.
Lu ñu jaaxal ne wax dëgg Yàlla ko ma ci dara. Gis naa daal ñëw ñu 4 heures du matin, ñu woo ma Touba ne ma seen place ñu koy toj, ma dog ñëw, fekk naa ñu toj lépp ba mu jeex. Fii waaw, am nañu ko xoolal, xoolal fii ni mel, ñu ñëw rek toj fii kese, fii rek lañ yàq, yàquñu feneen.
Mais place bi ñu toj ak place bi, booy xool diggante mën na 200 mètres. Mu mel ne wàllum ciblage ak yooyu.
Ñii daal dafa yaakaar dañoo mere suñu, dañoo mere grand bi rek ñëw yàqale fam. Moo ñu yàqal. Grand bi moom wax dëgg Yàlla kii amul benn problème politiqueul, kii grand bi politiqueul, liggéey la xam, ay doomam liggéey lañ xam, ay rakam liggéey lañ xam, ñun ñëpp moo ñu yar, liggéey la ñu jàngal. Voilà. Man daal wax dëgg Yàlla moom amatuma wax man affaire daal moom doy na waar, doy na waar daal, mi ngi noonu daal, ñoo ko gisandoo. Affaire métti na trop. Grand bi bu ko neexoon dem yoonam, bu ko neexoon grand bi bu ko neexoon dem yoonam da ko wàññi, mais fi teete ñu moo tax mu toog fi dañu teete, mais bu ko neexoon tey jii dem yoonam. Bi mi ngi démb la ñëw, fi mu nekkoon bu ko neexoon toog fa, mais ñun ñoo tax mu ñëw, ñun ñii ay doomam ak ay rakam moo tax mu ñëw, mais bu ko neexoon du fi nekk, dafa ñëw fii pour teete ñu. Wax dëgg Yàlla Macky Sall moom li mu def ko moo ko def ko mu ko def, waaye lii métti na trop. Ñun ay xale yu ndaw di liggéey mu ñuy yàqal, lii jaaduwut, lii jaaduwut, lii dafa metti. Ñun ay sën lañ, dañoo war a jàppale.